Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Fekk nañ ci kër sëriñ bi El Hadj Ablaye Thiaw Laye, mu toogal fi xalif général des Layènes. Lii la fa wax.
Ñu ngi am mbégte ci sunu agsi ci ndigalul xalif général de Layène Seydina Mame Alassane Laye, mu boole maag adjoint chef de village bi ak naayibu imaamu ratib ba Alhaji Malick Diop ak Alhaji Maam Alassane Mbaye. Mu am kontaante bu baax, mbégte ci agsi. Li ci gën a am solo moo di ci 50 at yu manqué 2 at ñëw naa fi, kon 48 at fii ci Touba manqué wu ma ko genn màggal. Ñaari màggal yi ma ko manqué, benn bi moo di dama amee tawatu tànk bi ci ñaar bi ko ñaareel moo di dama jóg ba jëm si fii, xalifa bi may def guddi màggalam ëllëg nelaw ci guddi gi, mënatuma agsi. Yooyu ñaar laa manqué fii ci Touba ci sama diirab 50 at. Kon xam naa fi dara ci li ma fi war a xam. Nu ngi am mbégte nag ci dëkk bu tedd bi nga xam ne Xaadimul Mustafa Yàlla dafa dogale léppam ak léppi dëkk bi ak léppi jullit ci moom. Ba mu bind ne faranil baaxi bila aw jaalin wala masaxatin wala ahjaalin, ne man Xaadim Yàlla bégal na ma ci lu dul mu wëndaalu ji wala ma am coono wala ma am gàcce. Ba lii ma Yàlla jox nga xam ni lépp ci sama loxo la ko teg, képp ku mu neexul day di nga am koo béral ku dul man. Loolu la bind ne adama sul qudrati wal iraada bina adowin lam yanal muraada, ne mabbana boroom doole ji di Yàlla kay boroom na mel sama tabaxi noon lam yanal duñu am mukk muraad la ñu bëgg ci man. Kon nun danoo bokk ci ñi nga xam ne li ko Yàlla defal nangu nanu ko bu baax a baax a baax, amuñu ci benn sikki sàkk. Li ci gën a am solo nag, yaa man la day ka niyati wa xali wa amali sakkaytu doona jawli, dafa waxoon ni man lastu ajoolu liltimaasi maarifa naakiratun kuntu wa sirtu maarifa. Dafa wax ni man duma kuy wëndaalu wala ñu di ma publicité wala may bind lettre fenn, waaye fii ngeen doon xeebe sama mbir fi laay toog ba mel fi ne jant ba ñëpp xam ne may Xaadimu Rasuul. Loolu defe naa ne wér na. Mu ne bu boobaa nag wala yaqutta fawqa suhri wal muna wa fuqta ala arafatin wa mina. Mu ne bu boobaa nag danaa fexe ba Yàlla mi nga xam ni lu ma mébatoon ak lu ma bëggoon jox na ma ko baraw la ma mébatoon ak la ma bëggoon, ba yéen kawe ngeen ñooñ Arafa ak Minan. Loolu doy na ci yóbbal bu ñu nu yóbbal. La ca des nag di li fi nekk muy kéemaan di coow di wax muy lu mu doon. Loolu ni ko Xaadimu Rasul binde dafa nekk lu doy kéemaan. Yajuudu li jawaada maa laa yen fadu wa kullu maxluqin siwaay yen fadu. Nee na ku tabe ki tabeel na ma ba jox ma lu dul jeex, ku dul mën nag di nga jeex la, waaye man Xaadim sama dara du jeex. Xanaa suñ ko waxee mu li danañ ko dégg, ndax fu fi waay nekk bu doon benn butéel nga fa teg danañ la fa song, bu doon benn bant danañ la fa song, boo fa doon kenn di nga doon dem ba dem fa mbooloo mu doy sëkk. Kon yaa sunu borom mi nga xam ne mooy joxekat bi moo ko jox loolu, jarul la am benn sikki sàkk ne Xaadimu Rasul li ko Yàlla may moom dong la ko may mu yore ko. Fa tabaarakallaahu, la ca des moo di Xaadim kii nga xam ne moo fi nekk, ndax kat bu leen di fàtte ni ku fi toog da ngeen di bàyyiwu turam ne Serigne Touba. Kon nag ngeen xam ni degere ba nga xam ni sunu borom moo ko ngëboon jox ko rasulillahi mu tekk ci loxoom, kon ku ko fi nekkal degere boobu dafa la koy jox. Ngir kii fi nekk tey di sunu kilifa Abdou Lahad la tuddoon, moo siiwoon, waaye fii mu toll Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad la ñu koy wax. Loolu nag moo lay xamal ni kon la newoon ca ku mag moo nekk ci moom. Mu def fi nag mbir moo xam ni li nu fekkee li mu fi def moom Cheikh Abdou Lahad lu am solo la. Ngir Serigne Touba li mu jëkkoon ittewoo fii ba bind ko ne abli iddaamata ma tuibu wa tartadi fi maskani Touba lati laka tanzalu, dafa waxoon ni Yàlla na nga ma may ma saxoog la nga xam ni soppa nga ko te gërëm ko ci sama dëkk bii. Nang ma ko may yow Yàlla. Xaadim moo ko ñaanoon boromam ne nang ma may loo soppa yow Yàlla te gërëma ko ci sama dëkk bi nga xam ne dañ koy woy Touba lati Touba gi nga xam ne lakka ñeel na ci yow Yàlla mën si lu wàcc waay. Et kon bu Cheikh Abdoulaye ñëwee balewaat dëkk bi, defaraat ka, am yi lu mu fi dindi ci lu ne.
Kon am na solo lool ci waxi baayam ji mu waxoon Yàlla moom taxaw na ca tem.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.